Monsieur le maire Abdou Lahad Ka mi ngi noonu di wax ak sëñ Mountakha, xam ne ñoom waa mairie bi ñëw na ñu jébbal seen addiya jëm ci jumaa ji. Mi ngi noonu di wax ak Abdou Lahad Ka. Monsieur le maire Abdou Lahad Ka mi ngi noonu di wax ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général des mourides. Xam ne daal dañoo ñëw jébbale seen addiya ju jëm ci jumaa ji.